Sëñ Bassirou, daanaka gis ngeen ministre de l'Intérieur jël na ndogal digal préfet yi rek yenn emprise accès yi mel ni place de l'Indépendance, avenue Léopold Sédar Senghor. Yow mi nga nekk fii, yow depuis kañ yaa ngi fii?
Non, fii moom yàgg naa fi trop, yàgg naa fi lool, parce que bu may xool depuis ay 2010 ah, parce que doon naa jaay feneen sax, mais depuis 2010 ba léegi man maa ngi jaayee fii quoi.
Yaa ngi fii si place de l'Indépendance.
Place de l'Indépendance di fi jaayee, parce que dama doon nekk ci feu rouge bi ba fee, après ma commencé def sérieux quoi, yor sérieux bi di ko teg nii oui.
Yëg nga nouvelle bi dal seen kaw?
Waaw, yëg naa nouvelle bi, waaw, nouvelle bi yëg naa ko. Wax dëgg Yàlla, mu nekk nouvelle boo xam ne nag arrangé wul ñu bëri, parce que tey jii boo xool ñun fii ñu nekk nii dañuy daan suñu doole, te ñun ay Sénégalais lañ, te itam amuñu dara lu dul lii, te itam nekkuñu ci kaw tali boo xam ne fi mu toll ñun dañuy déranger, dañuy empêcher oto pour mu jaar wala ñu empêcher nit pour mu dox doxi soxlaam. Boo xool fi ñu nekk nii yëpp nice, amul problème, mais tey jii bu ñu fi bëggee jëlee itam dina métti trop, dina métti trop ci ñun. Wax dëgg Yàlla, gouvernement bi moom war nañoo xoolaat seen i affaire bu baax, parce que man mii patriote laa, ñoom laa wateel, te itam ñu jaral ma lu ne itam. Mais tey jii ministère bi moom, wax dëgg Yàlla, bu nu sañoon mu teggi tànkam tuuti quoi, parce que tey jii ñi nga xam ne ñu ngi leen di jëlee fi ñuy liggéey yëpp dañuy daan seen doole, te itam boo leen fa jëlee amoo feneen foo leen fa, amoo feneen foo leen teg, dina métti trop ci ñoom, parce que bu boobaa ñooñu pour ñu am lu ñu yóbbu seen njaboot dina jafe trop, dina difficile. Te itam amuñu fenn fu dul kaw mbed meeg kaw tali bi, parce que bu fekkoon Sénégal dafa dox, ñun du ñu nekk fii. Man bu ma sañoon tey jii suba suba damay am sama magasin di tijji wala ma nekk ci leneen, mais boo ma gisee ci mbedd mi nii ak naaj bi ni mu tàngee nii, nga xam ne ñàkk pexe moo ma fi bàyyi. Tey jii boo ma fi bëggee jëlee mooy gën nga ma sonal. Te itam nekk soutien de famille, ñu bëgg la jëlee ci yoo xam ne itam day métti trop, day métti lool moom.
Alors ban message ngay sànni Sonko ak Diomaye?
Waaw, Sonko ak Diomaye moom, message bi ma leen di sànni moom, ñu jéem a wax ak ministère bi, bu ko defee mu jéem a teggi tànkam, mu jéem a teggi tànkam tuuti. Man d'accord naa voie publique boo xam ne sax tey jii nit ñi dañoo nekk ci kaw tali bi et cetera et cetera, xam nga, di empêcher oto yi pour ñu wala ñuy empêcher nit ñi pour ñu dem. Mën lañu ne dégager tuuti, ñu yéeg bàyyi oto yi mën a dem, nit ñi mën a dox. Mais nii ñu bëgg a jàppee nii moom métti na trop, te itam dëkk bi ku la ne méttiwul ku ne da lay nax. Ñun ay Sénégalais lañ, ay patriotes lañ, te itam projet bi dañ cee daj lu ne, jooy nañ ci, daj nañ ci lu ne, barke Serigne Touba. Moo tax tey bu ñu ñëwee bëgg ñoo kii nii dina métti trop. Te itam nañu def attention bu baax a baax, parce que fi mu toll nii ay gars yu bëri fi mu toll amuñu len nen lu ñu def, mais am nañu lu leen métti trop, am nañu lu leen métti, parce que dañoo daj lu ne ci projet bi ba noppi ñu dem fi ñuy jaayee di kii seen bagage ak affaire yooyu, seen taabal yi, affaire yi. Mooy loolu, Sénégal la, il faut ñu woyofal buum bi tuuti. Sénégal bu doxoon doo gis benn Sénégalais nekk ci mbedd yi di teg ay taabal wala ngay ambila. Kon étranger yi ñooy ñëw di ko fi def, mais boo gisee Sénégalais yi di ko def, Sénégal a doxul. Bu doxoon du ñu nekk ci kaw mbedd yi. Franchement war nañu kii bu baax daal, xoolaat askan bi bu baax.
Dëkk dañ koy defar, doo bàyyi lu waay neex def. Vraiment ko loolu moom dañ koy rafetlu te di leen ci encourager, parce que place de l'Indépendance bi, c'est pour tout le monde. Te buñ ne place de l'Indépendance, pour nga am sa indépendance, sa indépendance, n'est-ce pas? Léegi nag buñ bàyyee ku nekk lu la neex def, mais bu boobaa lu muy andi pëccaxloo. Vraiment man loolu dama koy rafetlu te di ci kontaan, di maa ngi ciy encouragé préfet bu baax a baax a baax bu mu ci teggi tànkam. Waaw, man daal loolu laa am lu ma ciy wax.
La plupart initiative yi yàgg nañ ko gis, mais problème suivi day am.
Suivi bi nag moom, li may insister ci la bokk. Sénégalais moom tàmm na jóg def benn affaire fàtte ko, yaa ngi dégg. Mais bii paa nag yaakaar naa xanaa dinañ ko di dinañ di dinañ dinañ ko suivre, yaa ngi dégg. Bii paa man sama xel mu dal, am naa ci yaakaar ne vraiment dinañ ci bàyyi xel te xam ne nit moom nit la rek. Boo ko bàyyee ci lu ko neex, doo am lu la neex yow. Bu amul lu la neex, nga am lu la neex, comprendre la. Lii yoon nag moom la ñuy def, te préfet bi dogal bii mu jël, damay ñaan Yàlla mu continuer ko di ko suivre, parce que nit ñi kenn du leen bàyyi ci lu leen neex.
En fait, c'est avec ma grande surprise que démb dama leen benn suma benn frère bu doomam gaañu. Mais tey laa ñëw effectivement, gars yi ma ko, mais bi ma ko yëgee, vraiment c'est avec une grande contestation, avec un grand regret. Waaye bi ma yëgee mbir mi quoi, parce que lu métti la quoi, franchement.
Waaw.
Yow, depuis ñaata at yaa ngi fii di jaay?
Mais ça fait presque 1999 ba léegi maa ngi fii quoi, di xarmat, voilà, tranquille quoi, waaw.
Alors jël ngeen seen matuwaay tel, jël ngeen sa matuwaay actuellement ba nga yëgee kii bi?
En fait waaw, il faut nga jël ko parce que nguur dafa bëri doole, te aussi ñun li gën a fal suñu waay ci lañ bokk, parce que on s'est donné corps et âme pour, xam nga, pour mu nekk président, pour kii nekk premier ministre. Bu dee ba aussi tamit di def lu mel nii, vraiment dinañu bett trop quoi. Ñu ñi nga xam ñu ànd ak moom xeexee bi ba mu nekk li mu nekk quoi. Lal ci mbedd sax, c'est un peu colossal, mais dëkk bi moo neexu te ku nekk fa nga yëngatu da nga fay gis sa bopp quoi. Te aussi yàgg nañ fi, amuñu feneen fu dul fii. Bu ñu jëlee fi, vraiment dina doon affaire boo xam vraiment dina métti trop quoi, franchement.
Actuellement amoo leen fenn fi ngeen xalaat jëm?
Non, amuñu fenn fu ñu xalaatee jëm, parce que fii lay xam depuis bi mu yàgg ba léegi, fa la ñu xalaatee jëm. Amuñu fenn fu ñuy jëm quoi bul fii, parce que fii lay xam. Bu ñu xëyee kër jógee kër, fii lay ñëw. Teraanga bu ñu am rek ci commerce business rek, fii lañ ko amee quoi, gannaaw Yàlla waaye.
Alors ban message ngay sànni rek autorités yi?
Waaw, message kay à travers la koy sànni son excellence Diomaye Faye ak son premier ministre Ousmane Sonko, gën a doon yërmande, gën a woyofal peine bi quoi, gën a woyofal affaire bi quoi, décret bi. Parce que lii bu ko defee dina doon affaire boo xam ne nii chômage bi, taux bi day gën a augmenté, day gën a yokku, parce que ay borom kër lañu quoi, te ku ne fa ngay daal doole war nañu ko alléger quoi. Lal bi ci mbedd xaw na un peu kii quoi, parce que occupation voie publique bon xaw na doy waar quoi. Mais nag aussi tamit nu yombal affaire boo xam ne même bu ñu ko teree sax, bon, bu ñuy taxawlaat ci mbedd yi di la jaay ak yooyu, ñu bañ ci méttital quoi, vraiment.
Mesures yi nga xam ne maa ngi koy rafetlu bu baax, parce que dina tax aussi piétons yi di mën a def seen passage, dem di ñëw. Occupation anarchique, c'est trop. Même quand tu iras à la Colobane, partout dans les rues, il y a que les marchés ambulants. C'est dérangeant quoi, honnêtement. Voilà, ma seen aussi mesures yooyu ñu jéem ko jëlaat, defaat ko ba mu baax, et ça permet aussi les piétons de passer facilement, oui.
Alors mesures yooyu, d'habitude gouvernants yi dañ koy jël, mais suivi bi mooy talon d'Achille bi.
Voilà, c'est ça le problème. Maintenant, suivi bi, il faut que maintenant que tout le monde applique ça. Man, je me suis dit que il faut qu'on applique la règle. Toute règle qui est prise, il faut qu'on applique ça d'une manière formelle à tout le monde. Voilà, man, c'est ça que je vois quoi comme solution.
Ah, ni ma ko dundee mooy bett nañu lool, ndax noonu Ousmane Sonko lu ne daj nañ ko ci moom, daj ko ci Diomaye. Bu ñu demee nag ba añaluñ lii nu it noo ngi téye suñuy carte, ndax xam na ne dañuy dikkaat. Waaw, bu soobee Yàlla dañuy ñëwaat, nu noo ngi toog di leen déglu rek. Wasalaam.
Mais ñoom dañ nekk ci liggéey nag pour yaatal Dakar, yenn xat-xat yi ñu dindi ko.
Mais bu ñu yaatalee Dakar, ñun ñu fi ñun ñi nga xam ne si noo war a ne ci dëkk bi, war a liggéey, yaatal Dakar ba génn nu fo, fan lañ jëm? Fan lañ jëm? Boo yaatalee Dakar, ay béyee fi ñëw wala ay xar, nit ñi fi nekk ñoo fi ne, ñoo fi war a liggéey. Ñun defaluñu dara ban doonee gone ba tey, ñoo ngi ci lii, ci lii la ñuy fortaat di dundal suñu njaboot, di ci dund. Am léegi dañoo bëgg nun suñu njaboot des fëri wala ñu dem ci gaal yi, loolu lañ bëgg.
Mais nag lal si tali bi tamit dafa doy waar.
Man duma la mosuma lal ci tali, ŋàbb taxaw rek lay def.
Mais yéen ñi tamit, yéen aussi ci ngeen bokk.
Ah waaw, moom kay ñëpp lañ wax, ñëpp lañ wax, waaye nag noo ngi noog leen néeg, ndax xam naa ne Ablaye Wade jéem na ko demut, Abdou Diouf jéem na ko demut, Senghor jéem na ko demut, ndax duñ sàcc, duñ rey nit, duñ def leen njaay la ñuy def. Xam naa ne noo ngi ci daal, luñ ci fekk nu xam ne loolu nu ci fekk rek, ndax man bu ma nee la 100 mètres dem naa fa ñeenti yoon ci ramas, doo ko gëm. Jamono Senghor dem naa fa ñaari yoon, jamono Ablaye Wade dem naa fa ñetti yoon, dem naa fa ñaari yoon, muy ñeenti yoon.
Suba nag, suba bu ñu ñëwee?
Ah, bu ñëwee nu juyante ñoom rek, daw dàqee rek na daa def rek.
Daw dàqee.
Waaw, mosu fee jógee te du fi jóg, ndax xam naa fii li marchand ambulant kenn mu leen jàpp tëj leen.